Sëñ Abdou Lahad tudde nañ ko, am na lu mu ci waxoon. Loolu maa ngi leen di àgg de jafe na, waaye danaa leen ñaanal ngeen àgg. Loolee nag mel na ni macha Allah moo ñu topp ba léegi, ndax ëpp na 40 at wala lu koy tegal. Sëñ Abdou Khadir itam wax lu mel noonu, da ngeen doon daag waaye jàng ngeen. Wallaay wax nañu ko, dañ ko fekk Mbàkke ñuy jàng mu wax loolu. Bi ci tegu itam sëñ Saaliwu woo ma ne ma xale yi de seen jàng mi damaa bëggoon di ko fekke, naan jox ñu bés ñu koy jàng. Ba léegi xale yaa ngi koy def dimanche bu njëkk ci weer bu ne, daañ fa dem toog di jàng ba timis jot ñu yeewi ko. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo taxoon ma bëgg daayira bi ñëw nga dégg leen, ñaanal leen, sa Borom barkeel leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen ñi bokk daal yi ànd ak sëñ Anis.
Yéen mbokki taalibe yi ànd ak sëriñ Anis Seck. Njëkkoon na maa wax seeni mbir lu jiitu seen jataay bi. Waaye waxoon na ma rek nan ko defee ni mu ko bëggee.
Maa ko waxoon ne ko.
Maa ko waxoon ne ko.
Nan ko defee ni mu ko bëggee.
Dinañ ko defee ni nga ko bëggee.
Loolu nag kon mooy tey mooy jataay bi.
Loolu nag kon mooy jataay bi.
Maa ngi leen ci seereel ne am naa ci mbégte lool.
Maa ngi leen ci seedeel ne am naa ci mbégte lool.
Nii ma ko sëñ Anis waxee.
Ndax nii ma ko sëriñ Anis waxee.
Xam ne yàgg na.
Xam ne ne yàgg na.
Mel na ne yàgg na.
Mel na ne yàgg na.
Ci Cheikh Abdou Lahad.
Ci Cheikh Abdou Lahad.
Ca la tàmbalee woon.
Ca la tàmbalee woon.
Cheikh Abdou Khadir bàyyi ko fi.
Cheikh Abdoul Khadir bàyyi ko fi. Cheikh Salih bàyyi ko fi.
Ñoom ñëpp ñu rafetlu ko.
Ñoom ñëpp ñu rafetlu woon ko.
Loolu ñoo ngi ci sant moom baax a baax.
Kon loolu ñoo ngi ciy sant sunu borom bu baax a baax.
Ñoo ngi leen di sant Yàlla bu baax a baax.
Ñoo ngi leen di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Di leen sant sëriñ bi itam.
Di leen sant sëriñ bi itam.
Di leen sant, di leen gërëm.
Di leen sant, di leen gërëm.
Ci seen taxawaay bu baax.
Ci seen taxawaay bu baax.
Ngeen seereel ne ngeen ma yéen ñi ànd ak sëñ Anis itam.
Yéen ñi ànd ak sëriñ Anis itam.
Maa ngi leen di seereel ne.
Maa ngi leen di seedeel ne.
Sëñ Anis mii.
Sëriñ Anis mii.
Yàgg am ci moom yaakaar.
Ku yàgg am ci moom yaakaar laa.
Ku ko yàgg safoo laa.
Ku ko yàgg safoo laa.
Kon ngeen seere loolu.
Kon ngeen seede loolu.
Ni taxawaayam bii rek.
Li taa taxawaayam bii rek.
Taxawaayam bii rek.
Li Maanaam taxawaayam bii rek.
Maanaam taxawaayam bii rek. Mu seere na ci li nga xam ne moom laa amoon yaakaar ci moom.
Seede na ko ci lii nga xam ne moom laa am yaakaar ci moom.
Ak ànd gi mu ànd ak yéen.
Ak ànd gii mu ànd ak yéen.
Ci ni mu ànd ak yéen.
Ci nii mu ànd ak yéen.
Loolu day wane rek ne damay won rek yaakaar ji ma amoon ci moom.
Loolu damay wan rek yaakaar ji ma am ci moom. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Sant di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Noo ngi koy sant, di leen sant bu baax te di leen gërëm.
Koy sant, koy sant, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Maa ngi koy sant, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Tabaarakallaa.
Tabaarakallaahu.
Yoon waa ngoog rek.
Kon nag yoon waa ngoogu rek.
Ngeen weesu rek.
Lu ngeen weesu rek.
Xeeb leen ko ci li ngeen jëm.
Xeeb leen ko ci li ngeen jëm.
Noonu laa bëgg di doxee.
Noonu laa bëgg di doxee.
Ñi ma bokk sëriñ bi ñëpp itam.
Ñi ma bokk sëriñ bi ñëpp itam.
Noonu laa bëgg nu ànd ko di ko doxee.
Noonu laa bëgg nu ànd ko di ko doxee.
Lu weesu rek.
Lu nu weesu rek.
Ko xeeb ci li ñu jëm.
Nan ko xeeb te jëm ca.
Nan ko xeeb ca leenu jëm.
Nan ko xeeb ca la nu jëm. Noonu rek la. Kon nag jërëjëf sëriñ Anis.
Jërëjëf Mbacke, daañu ñëw nag ziar si seen ni ñu ko daan defee rek.
Jërëjëf. Yéen ñi ànd ak sëriñ Anis, tàllal leen loxo yéen ñëpp, sëriñ bi ñaanal leen. Amiin Mbacke. Amiin Mbacke. Amiin Mbacke.
Amiin yaa Rabbi.
Amiin Mbacke.
Amiin, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf.